Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay, quartier Cheikh Wade, rond point Mor Fadam, fekk si daayira bu mag, daayira Makarima Axlaa bu sëñ Abdou Karim Mbacke amoo ësël 456, di daayira bu mag, ñu fekk si ko fii si Géejawaay. Nee naa leen tey cant yi mënul yomb te du yomb. Barki Maam Seera Fall, ñi woote dañoo nekk jàmbaar ci yoonu murit. Boo nee jàmbaar da nga naan ay Baay Faal ak ay Yaay Faal ñoo booloo. Barki Seera Fall, ñu ngi sant bu baax nag di bégee. Nee naa leen gars yi nañ xuus ba ci kanam, tey cant gi fii nii du yomb. Barki Maam Seera Fall. Mbokku taalibe yi, comme ni lañ ko waxee woon rek, daanaka ñoo ngi nii ci waañ bi. Tey jii ñu ngi fekk si ki nga xamante ni moo di Soxna Absa Mbaye, jëwriñu Kullu Yaay Fall. Soxna Absa, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Delloo ziar Sëñ Saliou, ñu ngi leen di ziaraat bu wér a wér, di nuyu mbokku taalibe yëpp, di nuyal ci di jiital ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal Sëñ Seex Jëmb Faal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal Sëñ Abdou Karim Mbàkke suñu yaakaar mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw.
Soxna Absa, ñu ngi lay ziaraat bu baax. Gis nañ ni nga taxawoo ci daara ji, gis nañ ni boobu ba léegi toogoo fu fenn, fu nekk yaa ngi fa jëm di fa dugg, di lijjanti, di dugg génne ngir liggéeyal sëñ Abdou Karim Mbacke. Kon Absa, yow bis bi tey ban parole nga ciy wax ak ban kontaante nga ci nekkee ak loo ciy yëg?
Waa Saliou, ñun dañuy sant Serigne Touba rek. Waaw, bis bi moom dañ cee kontaan lool. Kontaan gi moom am na tàmbali waaye amul yem waay, ndax ñun dañ di ay ndaw te dara ñoruñu lu dul liggéey Serigne Touba. Serigne Touba jël nañu nag boole ñu ci ay ñoñam, ñu nekk ci liggéeyam bi. Du ak ñàmbaar, ndimbalug suñu borom la, ñu koy sante bu wér a wér. Nekk ay ndaw lañ, dara ñoruñu lu dul liggéey ak sëriñ bi. Nekk nañ fekk suñuy morom yoo xamante nii bëgg nañu ñëw jokk ci liggéey Serigne Touba, mais mënuñu ko. Ñun sëriñ bi xëcc ñu ci, boole ñu ci. Kon du ak ñàmbaar, ndimbalug sëriñ bi la, ñu koy sante sëriñ bi bu wér a wér. Ñun amuñu lu dul liggéey bi, amuñu lu dul daayira bi. Ku ñu xam si daayira bi nga ñu xamee, ku ñu dégg ci daayira bi nga ñu xamee. Kon ñun li ñu war mooy jàpp ci ba keroog ñuy faatu, te dañ cee fas yéenee faatu. Ñun amuñu lu dul liggéey Sëriñ Touba bi, amuñu lu dul liggéey Sëriñ Abdou Karim Mbacke mu Sëriñ Fall mii. Waaw, di ci soññewaat kullu yaay Fall, kullu baay Fall, képp ku ci nekk nga jàppaat ko bu baax a baax a baax, te xam ne kenn mënta mënoo nekk ba nekk ci lu gën a am farata lu dul liggéey Serigne Touba. Kon nan leen góorgóorluwaat bu baax a baax, jàpp liggéey Serigne Touba bi. Maa ngi siyaare nag samay jëwriñ, jëwriñ Abdou Niang, jëwriñ Bukar, jëwriñ El Hadj Fall ak jëwriñ Amdi. Maa ngi leen di siyaar bu wér a wér, di leen jox seen wàccuwaay. Di siyaar tamit soxna yi ak jëwriñ Paco. Soxna yi maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Àndandoo nañ ko, rafet nañ. Waaw, ñëpp bég nañ, doon nañ benn, takkoo nañ, nekk benn say. Waaw, di ñaan daal lépp luñ ci def ren, bu déwénee yàlla nañ ci Serigne Touba defal lu faw xa mbébét buñ ci am nag bii, yàlla nañ ci Serigne Touba defal lu kawe suñ jot.
Jërëjëf Serigne Touba. Onge billah bismillah inna wali yàlla. Serigne Saliou, yàlla na yàlla yokk këram. Illa la imam Seera Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, imam Seera Faal, ku gore nga, la ilaha illallah, la ilaha illallah, imam Seera Faal, ku gore nga, la ilaha illallah, la ilaha illallah, imam Seera Faal, ku gore nga, la ilaha illallah, la ilaha illallah, borom baax, maam Seydina ya Rasulullah, la ilaha illallah, imam Seera Faal, ku gore nga, la ilaha illallah. Addiya Cheikh Ibra, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba.
Ibu, comme ñoo ko déggandoo, dégg nga kàddu yi soxna Anta wax. Bis bi tey bisu maam si Ibrahima Fall Lamp la. Si Ibra lim liggéey moom moo ko liggéey ba am li mu am. Nañ waxee sëñ Bamba li mu daj moom moo ko may lu mu am. Si Ibrahima Fall bu ñu nee yoonu murit tey, ki xàll yoon bi si Ibra la, barki maam Serap Fall. Kon Ibu, bu ko defee dañ daal di dugg ci biir xool jaamu yàlla yi rek, muy jëwriñ Abdou Niang, barki Serigne Saliou, di jàmbaar loolu ci liggéey bi. Jëwriñ Abdou Niang, ñu lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la bëggee.
Waaw, incha Allah ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di leen dolli ziar bu baax a baax a baax, di baaluwaat àq ñëpp tey baal àq ñëpp ci bis bu sell bii nga xamante ni mooy bisub Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Ñuy ay waa kër Sëñ Abdou Karim Mbacke Sëñ Fallou, mu joxoon ñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci bis bi. Kon daal Sëñ Saliou ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la fay nuyoo bu baax, di tijjee foofu rek ngir tey moom lu waay wax rek maam Cheikh Fall nga war a tàmbalee bis bi ndax mooy lépp nag. Waaw, kon tijjee nañ ko noonu daal.
Ndeysaan, ginnaaw bi nuyoo bi jàll, Ibou, damay gis koo xool rek mi ngi ànd ak mbégte ak cawarte ci bis bi. Barki maam Cheikh Fall, jëwriñ Abdou Niang, moom ay ñu toll nii, ban sentiment nga am ak ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Waaw, sentiment bi may am nag Saliou du lenn lu dul rek xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyam ci Serigne Touba nangu gi mu nangu rek moo waral tey mooy la mu waxoon rek maag sëñ Bamba sama waaja jamono ngi ñëw ci kanam tuuti lu yëngooti rek te gisoo ñu ci rek loolu daanaka ay mbir la yoo xamante ne ay caaxaan képp la. Nee na ndaw lu ci yëngoote boo ubbee xol ba sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima nga ciy fekk. Tey nag bis bu demee ba tollu nii mel nii ndaw ñi rek nekk fii daanaka boobu ba léegi nag di ay ndaw yoo xamante ne koo ci kontaay atam matul dara, bu ñu xoolee loolu rek sunu yaram day daw tamit dañuy xam ne Cheikh Ibrahima Fall Lamp liggéeyam ci Sëñ Tuubaa daa nangu rek, dañ koy xamal loolu daal lañ gën a yëg ci bis bi daal bu baax a baax a baax. Waaw, di kontaan bu baax nag ndeysaan ci comme question bi comme ni ñu ko laajee noonu. Waaw, di wax ne nag ndey dañoo bég bu baax ndax bégte gi nu bég Saliou jéggi na dayoo, ndax tey bis bii nga xamante ne ñu ngi koy def tey jii di ko taxawal fii day bis boo xamante ne Sëñ Abdou Karim Mbàkke Sëñ Fallu moo nu ci jox ndigal, muy ndigal loo xamante ne sëriñ bi bi mu nekkee fii ci PA yi di bis moom moo ko taxawal boppam ci bayaalu Daaru Salaam bii, ànd ko jiital ci jëwriñ Lamp Fall, jëwriñ Pambay, yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana, jëwriñ Omar Diagne, jëwriñ Aziz Niang, Babacar Niang, di ay jëwriñ yoo xamante ne ay kilifa lañ ci biir kër Sëñ Abdou Karim Mbàkke Sëñ Fallu. Sëriñ bi joxoon leen ndigal ne saa bu bis bi jotatee muy 20 fanu koor nañu ko taxawal fii ci bayaalu Daaru Salaam. Sëñ Abdou Karim nag day liggéey boo xamante ne la mu wax rek Makaarimul Axlaaq day mbir moo xamante ne day dox di yaatu di law di dem fenn fu nekk. Bis bi nag dem bay Daaru Salaam mën naa ni tey bu ñu fa yemee rek du ñu xam ne liggéey sëriñ bi dox na, faw ñu dem ci gox bu ci nekk kenn ku ci nekk rek yëg ci sa bopp, ndax daanaka moo waral mbir mi law ba fii. Fii nag di ay jàmbaar yoo xamante ne ay jàmbaar yi Sëñ Abdou Karim Mbàkke Sëriñ Fallu lañ, di waa daayira amoo taxawaay bi nii nii rek lañ mës a taxawee seen diggante ak sëriñ bi muy jëf. Jëf jooju nag amuñu ci yemuwaay, ndax tey boo xoolee bis bi liñ ci gën a bégloo mooy gaa yi boo xoolee seen xol yëpp rek da ngay xam ne lii nii ak mbégte rek moo nekk ci ñoom, dañoo jëfal sëriñ bi jëf joo xamante ne nag muy jëf ju nangu. Tey bis bi ni ñu ko programmé boobu ba léegi wax dëgg yàlla muy lu rafet, ndax tey daara alxuraan yi set setal biñ ci wax, wàcce alxuraan beeg durus xasida yeeg dugg ci jumaa yi joxe fa ay ndab, dugg ci daara yi joxe fa ay ndab, dugg ci kër gu ci nekk rek naan nga barkeelu ci ngir bis maam Cheikh Ibra ay mbiram saa su ne rek Baye Fall moom daa war di joxe ay xéwal ki ci kër gu ci nekk rek ak ndab lu ci nekk rek. Baye Fall war naa fexe di boole woor ñi nga xamante ne wooruñu tamit di ay Baye Fall ñu nekk ci bis bi saa su ne di xool li nga xamante ne mooy ay ndogu ak ay joxe ñam, ndax Baye Fall loolu la baaxoo, ndax maam Cheikh Ibra Fall nee na dabe ndab. Ñun nag foofu lañ teg suñu tànk, mooy suñu digganteeg sëriñ bi daal saa su ne ñi ngi xool lépp lu ñuy may ndam ci ak jëf ñu nekk ci rek, ndax foofu rek la ñu nekk muy waa amoo ësal di ay jàmbaar yoo xamante ni ay jàmbaar lañ yoo xamante ni kenn mënta natt seen pas-pas. Waaw, bég bu baax Saliou, war na sëñ Tuubaa, bég nañ, suñu xol sedd na, ndax nag mënuñoo sax wax fi mu toll nii waxtu ndogu bi moo jot, waaye xam nga ne ñun moom ñun dañoo tàmm bernde ba waxtu wi su jotee sax war na sëñ Tuubaa duñ gis lu dul rek fas yéene bernde nit ñi rek, ndax bu ñu bëgg daal kenn ku ci nekk rek nga barkeelu ndeysaan, ndax loolu rek moo ñuy bégloo. Kontaan nañ, suñu xol sedd na, di ñaan ci télé bii nga xamante ni mooy site bi wax dëgg yàlla di dal jàmm, ñuy ñaan rek ci darajey Cheikh Abdou Karim, ndax surtout dal jàmm mooy makarimul axlaa rek, ndax dal jàmm mooy foo dem rek am fa jàmm, foo yendool muy jàmm. Te nag noonu mu dalee jàmm, yàlla na seeni mbir dalee noonu ci jàmm, ngeen fi ngeen bëgg a yegg yàlla na fi Serigne Touba yeggali. Di kontaan bu baax a baax a baax, te nag di wax ni nañu gërëmaat suñu jàmbaar ji muy Cheikh Abdou Karim Mbacke ibnu Serigne Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax Cheikh Abdou Karim dani jox leen ma ndaw ñi, ku mënta defar bàyyil ñi mën a defar defar, waaye bu kenn wax ni kenn mënta baax. Te ñun nag suñu mission fi mu toll nii Saliou lenn képp la, mooy dañoo bëgg ci ndaw ñi nga xamante ni dañoo fas yéenee jaar ci yoon yoo xamante ni day yoonu réer, ñu jëli leen xam leen ni Makarimal Akhlaq mooy jikko, mooy defar jamono, mooy avenir. Te àddina bu nu defaree réew mi yëpp, Sëñ Abdou Karim moo ko wax, te defaruñ ndaw ñi seen i jikko, nee na ndaw ñi bu ñu màggee dinañ toj réew mi. Te kenn ku ne xam ne li fi xew ci jamono yi fi mu toll nii, ndaw ñi bu ñu meree ñi ngi taal ci ay momeel yoo xamante ni ëllëg ñoo ko war a jariñoo. Te loolu tamit bu ñu jàngatee ci wax Sëñ Abdou Karim Mbàkke Sëñ Fallu rek, ñun waruñoo génn di def naka sudul noonu. Kon ndaw nag day teey ànd ak dal, am jikko ju rafet, lu muy def muy lu sell. Waaw, ñi ngi kontaan bu baax, di bég, di kontaan ci yéen, di wax ne daal suñu xol moo sedd, fi ngeen ñu fekk sax moo tax, waaye dara jëy Sëñ Tuubaa danoo waxee rek ay àll ak yéene.
Tey ñaan ci bis bi lépp luñ ci def rek yàlla nañ ko sëriñ bi nangul te ñu yàgg koo taxawu ci barkeb Cheikh Abdou Karim Mbacké ibnu Sëriñ Fallou. Bég nañ bu baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax.
Ibu, ñoo ko déggandoo, jëriñ Abdou Niang discours bu mu def, macha Allah, ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko gërëm, ndax nee naa la ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moom moo lay wan fa ñuy taalee làmp bi. Te nag saxaar bu jubee gaar faamu korne. Ibu, nee naa liy ñëw ci kanam mooy dàq lii nii, daanaka dama naan lancement la rek, film bi ñëwagul, barki Serigne Saliou Mbacké. Kon Ibu, ñu daal di dugg ci biir, nga daal di jël ndogu yeeg yooyu, ñu daal di wéyale ci barke Serigne Abdou Karim Mbacké.